صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا. بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا. كسب حملي وكسب سوري دواما نحتوي منه خير ما بقينا. أسف الله قبل كل معاس وكل ما مما يسوء لقينا. لم يكني ربي بطرفة عين للياد به أكون مدينا. يسر الخير لي كريم أباني بكتاب لنا يحسن دينا. واجهتني آيات بشر تقيني كل در بآتد الوالدين. ملكني بشارة من جميل خلما الخمر فارنا والمتونا. أشكر الله ناويا بس علم وسروعا يقود لي والمتونا. كل عام ككل سهر ويوم قائد للمنى مع الآمنين. ما نعني بنفس ربي لئيم سالم بخدمة تائبين. لا سكلي بمن كفاني البلايا ولغير سفر الهدى هاربين. تاب ربي علي نعم جميل قد كفاني سوى منايا يقينا. تاب ربي علي نعم جميل قد كفاني سوى منايا يقينا. تاب ربي علي نعم جميل قد كفاني سوى منايا يقينا. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق الهدى باندفاعي. أشكر الله ذا الورى باندفاعي بكتاب ساق الهدى.
Li ñuy njëkk a def rek mooy ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom day taalibe bu nekk war na koo ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax damay faral di wax ne xel yi gën naa dal, yaakaar yi gën naa dëgër. Ndax suñ fàttali ko tuuti ci ginnaaw jamonoy Sëriñ Saalihu, lenn ci mbokki taalibe yi dañ daan wax ne ay buñ demee ba gisatuñ doomi Sëriñ Tuubaa. Loolu yaakaar naa ne ñu bari daan nañ ko dégg. Yàlla dogal Sëriñ Saalihu jóge fi te xamuñu ne Sëriñ Tuubaa daa waajaloon léppam. Durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu wa hab lana durriyatan tudiimu al amala saaliha ya xadim. Kon dafa mel ne waajaloon na sëtam yi. Bi loolu amee, Sëñ Saalihu jóge fi, Sëñ Alaaji Baara ñëw. Ku ne xam na ne Sëñ Alaaji Baara aw melokaanam ak doxinam ci ak waaye faayam ci boole woon yoonu murid wépp, fenn fu ne mu dafa teg tànkam. Yàlla dogal Sëñ Alaaji Baara jóge fi, Sëñ Siidu Muxtaar ñëw. Sëñ Siidu Muxtaar bi mu ñëwee kenn gis na ko li mu fi def, day na sëkk rek jumaay Masaalikul Jinaan.
Loolu damay faral di wax ne moom doy na sëkk ci bilaam. Waaye Sëñ Muntaxa mii nag nga xam ne moom dafa am baat boo xam ne moom da koy faral di wax, boo waxee mu ne diw fagguteefu Sëñ Tuubaa la, waaye moom mooy fagguteefu Sëñ Tuubaa. Kon dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi te wér ba naal yi nga xam ne naalal na ko Sëñ Tuubaa mu àggale ko ba def yëfi boppam. Ndax lii ñuy def tey di ko defal Sëriñ Afiya ci ndigalam lañ koy defee, ndax yoonu murit ku ne xam ne ne moom moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Li nga laaj nag dinaa la ci tontu, loolu dama ko doon laytaay rek. Sëñ Afiya diggam ak Sëriñ Tuubaa diggante bu xóot la, ndax li ko waral mooy ñoom ñaar dañoo bokkoon ak bëgg. Ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa dara ñoru ko lu dul Yàlla ak Yonent bi. Ci loolu ci la mas a nekk ba keroog ñu koy mujj a gis ci zahir. Yàlla dogal nag taqoo gum taqoo woon ak moom, moom sëñ Tuubaa gum taqoo woon ak Sëñ Afiya, te sëriñ bi dafay wax ne kenn ku ne ca ka nga lënkalool, ca ka nga taqool, ca kooku rek ngay roy. Loolu moo waraloon moom it mu dem ba mel melokaanam. Sëñ Afe, Sëñ Abdou Lakaram la wax ne ci làmmiñam may dégg, nee na bi nga xam ne nekk na njaarim gii al buqaatul mubaarak, ngeen gis këram gi ni mu def ak jumaa ji. Nee na mujj na diggante kër Sëñ Afe ak jumaa ji dafa def aw xàll. Lu ko waral mooy waxtu yu jot rek muy dem di bàggante diggante jumaa ji ak kër gi. Loolu ci nopp Sëñ Abdou Lakaram laa ko dégg. Kon dafa mel ne amutoon benn yitte rek bu dul waxtu jot rek mu dem ci jàkka ja. Loolu mënees na koo nettali diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Afe. Sëñ Tuubaa it ku ne xam ne lépp loo koy waxtaane ci moom ay julli julli rek, julli na fii ba boo bañ na ko boo demee ci àll bi duñ la wax fenn lu julli woon na fee rek lañ lay wax. Kon Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla rek moo ko ñoroon. Loolu nag Sëñ Afe da ko doon roy ci moom. Bokk na ci li nga xamante ni bi Sëñ Tuubaa, Sëñ Afe taqowoon na ko Sëñ Tuubaa, naari gànnaar yi nga xam ne dañ daan jóge Mauritanie di ñëw fii ci Njaareem. Sëñ Abdou Lakaram nettali na ci làmmiñam ma dégg mu ne buñ masaan ñëw Sëñ Afe la leen Sëñ Tuubaa di booleel. Daat ne am na bis boo xam ne am na ci benn naar boo xam ne da ko doon jox benn secret. Sëñ Abdou Lakaram la ko doon jox, ndax Sëñ Abdou Lakaram moo daan toppatoo, moom la Sëñ Afe daan boole bàyyi muy toppatoo naar yi. Nee na mu xam naa mu bëgg ci moom ba di ko jox benn secret. Sëñ Abdou Lakaram nee na bi ma koy jox maa ngi ko teewlu secret bi. Sëñ Afe nekk na ci sàkket bi di ma woo ay yoon te dégguma ko ngir teewlu gu ma teewlu secret bi. Kon loolu day wane ne Sëñ Tuubaa am na fu mu ko tegoon. Sëñ Saliou mii nga xam ne moo ko fi nekkal, moom it yàlla na fi yàgg te wér. Ndax moom it siggal na Sëñ Afe, yaatal na ko, ndax ku yokkut da ngaa wàññi. Ku ne xam ne ne màggal yi nii muy demee, wax dëgg Yàlla, ku waxte Yàlla rek tax xam ne yokk na ko lool, def na ci kéemtalaay kattam comme ñi nga xam ne ñi ko fi jiitu noonu lañ doon def. Ndax kenn ku nekk rek dafay mel ne boo ñëwee rek da ngay bay sa waar rek, waaye moom bay na waaram wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu yàgg ci ginnaaw itam. Moom it nettali na ci làmmiñam, maa ngi koy waxtaan ak Sëñ Moussa léegi, bi Sëñ Afe nekkee njukkeem, Sëñ Tuubaa daf ko woolu mu ñëw fii, mu ne ko maag yow sañ taluñoo sanc ay dëkk, kaay fii ñuy jaamu Yàlla, ñuy jaamu Yàlla nga duñu seede. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax Sëñ Afiya. Kon daal dafay mel ne li Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu xarinin bil muxaarini yaqtadi, Sëñ Tuubaa daal dafa taqawoon ak Sëñ Afe bu mujj wàllu ko léppam. Loolu daal ci gàttal buñ ko mënee wax, loolu noonu rek la demee. Kon ab taalibe la woon, ab jullit la woon, boroom xam-xam la woon. Ndax itam Sëñ Abdou Lakaram nettali ne na Sëñ Afe mas na am benn boroom xam-xam bu mu seeti. Nee na bi mu ñëwee fekk taalibe yi nga xam ne ñoom lay jàngal ñu toog, ñu teg comme nii rek, ñu teg banc bi nii, taalibe yi toog. Bi Sëñ Afe ñëwee, xam naa ñoom xàmmeewuñ ko, Sëñ Afe ñëw toog fi nga xam ne ki leen di jàngal fi mu ni toog, mu ñëw toog foofu. Ñoom taalibe yi ñuy wokkante naan waa kii moom mooy kan fii suñ sëriñ bi fi mu toog mu ñëw toog fi, xamuñu, xàmmeewuñ ko. Benn taalibe jékki-jékki na xaaral ñu natt ko, comme daal moo toog fi suñ sëriñ toog, nañ ko natt ba xam. Xam naa lu mel ne xalil wala soxla wala téere yu kawe yooyu rek, mu ñëw bëgg mu tëralal ko ko. Sëñ Afe lim jàngoon lépp da koo mokkaloon, lépp dafa nekkoon ci bopp bi, macha Allah. Dégg naa bi mu ñëwee di ko nattu ne ko dama bëgg nga tëralal ma téere bi, Sëñ Afe dana ko waxal fi nga tàmbalee, ma nga toog ne waa ji wax tàmbalee, Sëñ Afe di wax di firi, di wax di firi ba mu ne ko doy na, keneen ñëwaat ba ñëpp jeex. Loolu it nettali nañ ma ko ci bopp. Kon daal ci gàttal daal Koo xam ne ku taxawoon ak Sëñ Tuubaa la ba Sëñ Tuubaa mujj wàllu ko léppam rek ci meloom ci Sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ne xam-xam moo doonoon léppam. Xam ngeen taalif téere yi mu taalif yëpp gis nañ ko. Ku ne xam ne it jaamu Yàlla fi mu ci yemoon kenn yemu kenn àggu ko fa. Kon nag loolu rek moom la Sëñ Afe doon ci moom. Kon mu gudd mu gàtt, kooku daal mooy Sëñ Afe. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla ci barkib sëñ bi, bis bi lépp luñ ci def lu baax, Yàlla na ko Yàlla nangu te jotale ko ca yool ba. Ndax ni ko ki doon xutba waxee rek tey ci ajuma ji, dafa wax ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ci benn hadis ne nit bu fi jógee dañuy dagg jëfam yépp ba mu des ñett: sadaqatun jaariya wa ilmun yuntafaa bihi wa waladun saalihun yudaa lahu biddu'a. Kon lii bisum ñaan rek la, bisum fàttaliku la. Kon nag bu Yàlla dogalee yéen Xidma Touba 28 ngeen ñëw fii ci bis bi di ci taataan ay kaddu, kon duñ def lu dul sant leen, gërëm leen, ñaanal leen seen tànk yi ngeen jógee Touba ba ngeen dellu. Bu ngeen delloo, Yàlla ngeen gis ak yokkute. Ni ngeen ko waxee itam, nit booy wax ci moom da nga war a wax lu leer. Wax am na wax yoo xam ne kenn waru ko wax. Diw nettali na ma, ndax hadis loolu rek la. Jële nañ ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, loolu rek la. Waaye nag di wax wax joo xam ne Yàlla na ma Yàlla jéggal, doo ko ñemee weddi, waaye boo ko déggee da ngay dégg rek bàyyit noonu, loolu amul njariñ. Te yaakaar naa ñun li ñu fi wax lépp, sëñ Abdou Lakaram nee na ma, sëñ Saalihum sëñ Afe nee na ma, loolu rek yaakaar naa ngeen fi dégg. Kon ñi ngi ñaan Yàlla li ñu fi wax lépp Yàlla na jur njariñ. Wax nag dafa yombut. Wolof yi dañuy wax ne wax fa mu jógee du fa jeex, te nopp moom jëmit du fa doy. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy jël la ca am njariñ ñu jariñoo ko, la ca des ñu bàyyi ko noonu.
Xam naa balaa ñu laa bàyyi ngay tëj rek, ñu laaj lu tuuti, laaj boo xam ne dafa mel ne maa déggoon sëñ bi léegi di ko wax ne soxna Njaxat bi mu ko seeti jee di ko ziyaare ji, daf ko ne yéen de fi ngeen sëtoo, ku fa sëtoo jaamu Yàlla ak nekk ci njub rek moo la war. Bis yu mel nii nag, bu fekkee sëti Sëñ Afia dañ cee daje, yow dama doon sàkku rek mooy nga yëkkati kàddu yoo xam da nga koy soññ ak yéen lan ngeen fas yéenee naalal seen maam ju tedd jooju Sëñ Afia, gannaaw ci jaamu Yàlla ak takkook Sëñ Tuubaa rek la woon. Waaw, day mel ne kon daaray alxuraan, barabu jàngukaay, barabu nangam, barabu nangam, ci loo xam dañ naan lii kat sëti Sëñ Afia ñoo ko taxawal. Loolu fu ngeen ci toll?
Waaw, loolu day ñi ngi ci, ndax li tax ñi ngi ci mooy kenn ku nekk ci njabootu Sëñ Afia, dëkk ba nga njëkk a nekk, la nga fa njëkk a def mooy nga def fa jumaa. Loolu nga fa def. Njabootu Sëñ Afia yi, kenn ku ci nekk it am nga daara joo xam ne yaa ngi yar njaboot yi di leen jàngal. Loolu mëne su ko weesu. Yaakaar naa ni it sëñ bi, sa tur naka la? Sëñ Ibrahima Ndiaye. Coow lii ngay dégg ak yëngu bi ngir nga dégg ci njabootu Sëñ Afia, yaakaar naa bëriwul. Yàlla dimbalee na leen leneen seen maam bàyyi woon, ci loolu rek lañ nekk. Man nag du ma wax wax joo xam ne dama koy wax ngir wax nii rek de. Li ma lay wax bay boo nga gëstu ko. Njabootu Sëñ Afia, xam nga luñ ci luñ ñàkk jaamu Yàlla ak liggéey ak jàpp seen jàmbur. Yëngu yu bari, màggalu Sëñ Afia gii tey buñ sañ bu ñu neexoon mu mel comme ni yëpp, waaye ñaan dañ ko def fàttaliku ñaan rek, ndax ku ne xam na ne moom li ko ñoroon du àdduna.
Illa ji mooy bi fi Sëñ Afia jógee la wala màggal gi? Illa ji
Illa ji bi fi Sëñ Afia jógee la. Moom la ñu di ko fàttaliku comme niñ koy defee ci kilifa yëpp rek. Waaye li wér te wóor mooy Sëñ Afia boo ko dee fàttaliku, ana ci lan nga ko war a fàttaliku? Mooy ci jàng alxuraan, ci jaamu Yàlla, ci jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ci bernde. Loolu rek la. Ndax moom wax dëgg Yàlla, Sëñ Abdou Lakaram wax na ma ne ma mas naa wax Sëñ Tuubaa ne ko li may ànd ak yow du àdduna, ëllëg daal bëgg naa képp ku ma yaakaar bu mu fa am jafe-jafe. Sëñ Tuubaa ne ko nangul naa la ko. Kon loolu firnde ju wér la. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo sëdoo Sëñ Afia, moo xam ku sëdoo Sëñ Afia wala ak noo ci mën a sëtoo, ndax ñëpp njabootu Sëñ Afia rek lañ. Ci li ñu war a nekk mooy nangoo liggéey. Li ci njëkk nag mooy sàkku ji xam-xam. Maa ngi woo ñëpp ñu gën a fonk xam-xam, ndax kat sàkku xam-xam waxtu wu nekk la baaxoon, waaye jamono ji moo ci raw nag. Raw jamono ji itam ku ne xam ne ne suñu sëriñ bi di suñu lépp, Sëñ Muntaxa, dafa mel ne Ne ko Sëñ Moustapha Sali waxoon ni mbirum Sëñ Tuubaa lépp dafa mel ne dañ koo ràbb ci ay sor. Buñ ko kiyee rek, buñ tàllee rek, day mel ne lu bees la woon. Ku ne gis na université bi, xam nga loolu ab soññu la. Université bi 30 million milliards ak juróom yaakaar naa su ma jumut. Te fi may wax ni tàmbali nañ faa njàng. Loolu day soññaat ñëpp ñu dem sàkku ci xam-xam. Ndax ni sëñ bi gis nga ñëpp war a sàkku xam-xam, waaye ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo ci raw. Ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne léppam léppam xam-xam la. Léppam xam-xam la. Wala boog lu ci ëpp ci mbiram xam-xam la. Bala ngaa xam sëñ bi dëgg-dëgg da ngay liir téere bi. Ndax ginnaaw ba gisatuñ jëmmam yi, gisatuñ njabootam yi, téere mi rek ci lañ mën a jàpp. Ku ne xam na ne itam lim ñu digal mooy nañ sàkku ci xam-xam, nañ jaamu Yàlla, nañ liggéey. Ndax nag suñ borom bala nga ko mën a xam nag da nga bala nga ko mën a jaamu da nga koy xam. Taarifuuni xabla an taabudooni wa in lam taarifuuni fa kayfa taabudooni. Yàlla nee na ci hadiisul xudsi xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, ndax su ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu. Kon nañ gën a fonk xam-xam, waaye buñ amee xam-xam it nañ ko jéem a jëfe nag, ndax ñaar yooyu ñooy ànd, xam-xam ak jëf, jëfe ko. Soo amee xam-xam te jëfewoo ko amul njëriñ. Soo dee jëf te amoo xam-xam it ba tey du am njëriñ. Kon nañ góorgóorlu ci, maa ngi soññ sama bopp di soññ ñëpp ñu gën a góorgóorlu sàkku. Yéen ñëpp ngeen toog ci suuf. Lan moo waral loolu? Jëmmi Sëñ Tuubaa rek la. Sëñ Abibum Sëñ Fàllu dafa am lu mu wax loo xam ne ku am pëseef ak noonu, ku gëm Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal. Nee na daa jógee kër kabbu wala daa jógee njureel, nee na ñëw bay tolloo kër kabbu ci hôpital bi ci doodaan bi. Nee na mi ngi ci otoom, ñu ngi ko climatisé. Nee na poosam xam naa ne ay xaalis bëree ngi ci. Nee na mu seen ñetti sareet yu jiitlante yoo xam ne dañoo taxani woon. Nee na fi mu toll foofu rek mu sóob taw. Nee na ma seen ñu taw, te xam naa ne am nañ ay fan ci àll bi doog am kenn ko ne say wi nga yor, te xam naa ne bu ñu ko jaayee lu mu neenul 10,000 du ko passé, te man lañ buñ jaayee liñ yor lépp lu ko ëpp mi ngi sama poos, te man maa ngi sama oto ñu climatisé ko. Nee na ma jooy foofu, ma xam ne Sëñ Tuubaa képp moo ma taqale, moo ma wutale ak ñii, waaye ñii maa ngi ñii benn dong lañ, ndax ñoo bokk fu ñu jóge. Nee na ma jooy nag na kon waruma dara, waruma jaral nag may nekk ci lu sëñ bi bëggul nag moom loolu noonu.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.